Addu wax si li nga xam ni nag jamono ji moo di commencé def ba si kaw ki nga xam ni moo di artiste sénégalais bii di wuyu si turu Sidi Diop. Moom nag ginnaaw ba nga xam ni ñu bëri ñi ngi sikki sàkka ndax moom mii di Sidi Diop dafa quitté foofee ca Subatel. Ni ki noonee ñu daal di fay gis ki nga xam ni moo di Omaro mu génn di attaqué ki nga xam ni moo di Sidi Diop, daal di yëkkati ay kàddu yi diis daal di koy teg si kaw. Kàddu yooyee bokk na si moo di kat Sidi Diop dafa nekk benn nit koo xam ni ab warkat la, moo di lu mu diggante ak yow du ko def. Ba tey si ay kàddu moom mii di Omaro nee na ki nga xam ni moo di Sidi Diop nag daf ko yàgg di tooñ, waaye tooñ bii nag du ko ko mës a baal, te Sidi Diop na xam ni amel na ko àq bu màgg. Te li nga xam ni ba tey moo ko gën a métti, Sidi Diop ndekete yow daf doon génn di yàq deru ki nga xam ni moo di Omaro. Bokk na si moo di Sidi Diop daf doon tiitaroo ni moo doon yor ki nga xam ni moo di Omaro, maanaam Omaro amul tus amul gat, moom mii di Sidi Diop moo ko doon financé te fekk ne mësuta demee noonee. Bokk na si moom mi nga xam ni nag moo di Matar Diop Subatel, digganteem ak ki nga xam ni moo di Sidi Diop. Sidi Diop yàgg nañoo xam ni dafa nekk benn warkat, mais moom mi nga xam ni moo di Omaro moo doon ñaan Matar Diop ngir mu jàpp si benn loxo bi, moom mii di Omaro jàpp si benn loxo bi ngir ñu jéem a dindi jikkoy wor bi nga xam ni moo nekk si Sidi Diop. Ndiki noonu nag ndekete yuuxu Sidi Diop mësuta sensé benn yoon. Jamono ji daal moom mii di Omaro kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko, maanaam moo di bàyyi na Sidi Diop àdduna ak alaaxira, te na xam ni amel na ko àq bu mag a mag. Bàyyi Omaro ñëw si ki nga xam ni moo di Baye Zale. Baye Zale nag ku ko wax xam ni moo nekkoon manager bu yàgg ki nga xam ni moo di Sidi Diop. Baye Zale nag moom mu jéene say àddu, maanaam kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko suñ ko tënkee moo di kat Sidi Diop jikkoy warkat dafa nekk loo xam ni dafa naturel si moom, te moom kat jàpp na ni jikko joojee dafa nekk benn jikko boo xam ni warta bettati kenn si Sénégal yi. Waree nag nekk loo xam ni moom mii di Baye Zale yëkkati na ko si li nga xam ni nag moom ba Sidi Diop def ñi nga xam ni ñoo di waa Subatel. Li nga xam ni def na ko waa Subatel bokk na si ginnaaw ba nga xam ni ñoom ñii di waa Subatel Musique dañoo signé woon benn contrat, daal di yëkkati xaalis bu bëri daal di koy financé ki nga xam ni moo di Sidi Diop. Yoon la woon kat Sidi Diop bala moo def dara daal di leen koy yëgal, waaye Sidi Diop dañoo nemmeeku ne saa bu mosoon a am li nga xam ni moo di ay concert yoo xam ni dañ ko seewoo, moom mi di Sidi Diop day yoreeku nànk daal di nangu li nga xam ni moo di xaalis ba, te ñi nga xam ni ñoo di waa Subatel du ñu yëg te du ñu tiin. Loolee nekk ay at yoo xam ni moom mi di Omaro yëkkati na ko daal di koy teg ci kaw ki nga xam ni moo di Sidi Diop, ne moom moo def jëf yu ñaaw yooyee kaw ñi nga xam ni ñoo di waa Subatel Musique, rawatina ki nga xam ni nag moo di Matar Diop.